Asalaamaaleykum, salaamaaleykum, jamaatul ixlaas bayna naas. Ñu ngi ziar, baaluwaat ak ñëpp, jégalu ñëpp, sàkku ci ñaan ñëpp, di ñaanal ñëpp, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm Sénégal, sàmm réew mi, sàmm njaboot bi. Yàlla ñu Yàlla wërsëgaleen njiit yu jub yu màndu, ay jullit ak xan ñu tabax réew mi. Lépp lu ñu am Yàlla nañu am Yàlla, lépp lu ñu ñàkk Yàlla nañu am Yàlla. Barkal Alxuraan karim. Jërëjëf Ihsaan, ñu ngi lay ziar. Waa lii de dafa mel ne waa Maroc am nañ ay revendication. Revendication nag moom mën na ndaw, mën na ëppi loxo. Mais nag bu ma juuma ci revendication yi, li ñuy laaj mooy ay réforme rek. Ñoom fa lañ toll. Wuute nag Madagascar. Boo demee Madagascar moom beneen problème la, ñoom départ président bi la ñuy laaj. Waaw, yooyu moom moo gën a pire. Bon, ça ne veut pas dire que bu Maroc bi mënut a egg foofu, mën na eggi foofu noonu, parce que lu ëpp tuuru, parce que dara dafa am lenn lu koy déclencher. Parce que bu Maroc bi dafa am boo xam ne benn auto policier boo xam ne dafa mbëkk benn nit, te gis nañ ne tey ba mu koy mbëkk tey nee nañ dafa accéléré, bon, arrêté wul benn yoon. Boobu moo gën a merloo foule bi. Bon, am na ñu naan am na fa, bon, gars yi dañoo attaqué après commissariat boobu noonu, mais confirmé guñ ba xam am na ay mooram déet. Bon, maanaam boog dégg guma ko, mais nag lu mën a nekk la. Maanaam dara daal bu amee day doon benn ba si ak mu doon ñaar, ba si ak mu doon ëpp ñett. Parce que Maroc am na côté buñ muccee, mooy ba liñ naan révolution printemps arabe ba muy am, ñoom mucc nañ ci. Waaw, loolu nag li taxoon ñu mucc ci mooy Maroc dafa amul différence ak yeneen réew yi nga xam ne tey moom mooy réewu arabe yi. Waaw, parce que Maroc maanaam population bi, maanaam li ëpp ci ñoom ñi ngi gis seen bopp ci dëkk bi, maanaam dëkk bi ma ngay soqaliku, parce que dëkk bi ma ngay avancé, te li ëpp ci population bi ñu ngi koy gis seen bopp jusqu'à que lii nii commencé fa xew. Mais lii bu fa commencé xew mooy day wane ne am na yu fa changé yoo xam ne ñoom ba printemps arabe di am, ñoom maanaam tey am na yu fa changé. Parce que lii mouvement de jeunes la, jeunes yi ñoom ñoo njëkk a commencé, muy mouvement de jeunes yi. Kon ça veut dire que am na lu fa changé ci diggante boobu noonu. Kon am na loo xam ne changé na fa diggante boobu nga xam ne Maroc ba ñëpp di jóg di daane seeni chef d'état, ñoom ña nga toog, parce que jàppuñu woon ne ñii fi nekk mérito nañ jóge fi. Waaw, kon loolu lépp day déparaat ci population bi, maanaam day déparaat ci yow lan nga liggéeyal sa population. Kon c'est-à-dire que gouvernement boobu noonu wala nguur gaag buur baag yëpp, il faut ñu changer doxalin, xoolaat ne am na ñoom loo xam ne changé na ci diggante bi. Bon, xam nga nag liñ naan tey manifestation bu jóg du problème, mais lan moo koy alimenter, lan moo koy dooleel, maanaam lan moo koy sotti essence, maanaam luy sotti, luy dolli karaw. Bon, bu fekkoon ne tey Maroc dañ naan la Algérie la, dañ naan la ah, israéliens yi ñoo fa jaar, maanaam du am sax discussion ci gars yi bu boobaa. Mais Maroc, situation Gaza bi gis nañ xarum yar la ci taxawee, maanaam nekkul koo xam ne tey xëy na dafa doon benn ennemi occidentaux yi wala nangam. Bon, au contraire sax jàpp nañ ne tey da leen di jàppale. Kon munuñ ko jiiñ ñi naan tey comme israéliens yi wala yu demee noonu. Waaw, parce que bu dee printemps arabe, ñu bëri dañ ko doon jiiñ israélien, parce que la tax dañoo jàppoon ne tey moyen la pour mu chantage yenn dëkk yi fi des ak néew. Bu tasee yenn dëkk yi won leen ne mën naa lii. Waaw, parce que àdduna bi tamit bëri na fiy xew yoo xam ne ñun mënuñ koo xam. Li ngay mën a xam rek mooy li ngay njort ak li ngay dégg ci yenn borom xam-xam yoo xam ne am nga ci ñoom confiance, jàpp ne bonne information la ñuy joxe. Waaw, ci gàttal, bu doon Algérie la, dañ naan israéliens yi ñoo fa jaar. Waaw, dañ naan la ñoom la, duñ gars yi sax duñ ci am discussion. Waaw, dañuy jàpp ne ñoom, mais Maroc du ñooñu. Kon mën nañoo jàpp ne tey benn mouvement moom moo jóg di xeex ba affaire bi tey ëppi loxo, ba commencé boog ëppi loxo. Waaw, mais nag c'est pas la première fois tamit muy am Maroc. Maroc daana fa am yu mel nii tamit, après ñu dépassé ko, jàll ci leneen, nguur du daanu, ñu changé gouvernement bi. Am na bu fa amoon rek yàggul, est-ce que mën na ay 5 ans yooyu dañoo changé woon gouvernement bi rek. Après buur bi daa defoon ay réformes, changé waat gouvernement bi, après ñu delluwaat fañ nekkoon. Waaw, kon ça ne veut pas dire que maanaam toll na ci étape boo xam ne aller non retour la, parce que mbir mi day toll foo xam ne day doon aller sans retour. Maanaam bu fekkee dem nañ ba foule bi di réclamer leneen, day doon aller sans retour. Par exemple boo demee Madagascar, mën naa yóbbu fu nekk, maanaam dëkk ba mën na exploser ci côté yu nekk. Kon Maroc eggugul foofu. De toute façon li ci am mooy Dañoo am benn population jeune, te population jeune boobu dañoo exigeant. Afrique, ñenn ñi ñi naan 70 % africains yi ay moins de 35 ans lañ, maanaam diggante 20 ans ak 35 ans. Am na ñu ne 50 % Afrique ci la nekk, te Maroc ci biir Afrique la. Kon loolu, on parle d'une population jeune, population jeune boo xam ne lu ci bari dañ leen koo jàngalul. Par exemple, dafa am lu bees lu ñëw, muy numérique, muy monde internet. Dafa doon beneen monde boo xam ne suñu état yi préparé wuñ ci. Comme que suñu état yi préparé wuñ ci, maanaam tey lu la loo xam ne tey lu leen bett la, amuñ ci, maanaam contrôlé wuñ ko, maanaam moomuñ fa dara. Waaw, te loolu nag da cee bokk li nga xam ne tey dafa bokk ci lim changé, maanaam jeunesse bi. Da cee bokk tamit loo xam ne tey ay fausse information da cee yomb a jàllale. Da cee bokk loo xam ne tey, par exemple, bokk na ci li Marocains yi di xeex. Boo demee daana fa am, mais ak réseaux sociaux yi mooy tax muy gën a fës. Par exemple, tey liñ naan nga dem hôpital, kenn dee fa ci dee yoo xam ne deew bu jaaduwul la, bu warta nekk la, ñu filmer ko, wane ko, mu jàll, daal di viral. Xam nga yooyu suñ dëkk yàgg na ci am, mais ak monde internet moom mooy tax mu maanaam mu gën a fës. Waaw, beneen bi mooy li ñuy xeex bokk na ci tey liñ naan tey li daal Sénégal rek ci gàttal moom la ñuy xeex, mooy corruption à l'état. Waaw, mooy mal gouvernance, kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ci gàttal, li am Sénégal moom la ñuy xeex, moo am fépp ci Afrique. Moom la ñuy xeex, moom la ñuy xeex. Jàpp nañ ne tey jéggi na dayoo. Waaw, loolu nag lu suñ gouvernement yi war a jóg la, lu suñ gouvernement yi war a liggéey la, parce que jeunesse yii ñu am munuñ koo xaar, munuñ koo muñ. Te manipuler leen tamit dafa yomb. Maanaam tey bu dara xewee, pour nga manipuler leen dafa yomb. Maanaam bu dara xewee, pour nga dolli cere dolli ñeex day yomb. Waaye nag fexe tamit ba nga xam ne tey jàngal leen ñu xam seen réew ni muy doxe, xam ni réew di doxe, loolu dafa am solo. Ñu xam seen réew lan la mën ak lu mënul, loolu dafa am solo, parce que nekkuñ ay France wala yeneen dëkk yi. Man dem naa fi temps yi benn dëkk boo xam ne Italie laa jógee dem fa, mais la ma fa fekk, bu ko italien gisoon danaan ñun mu demuñ fenn. La ma fa fekk mooy kenn ku am doom, ku am doom koo xam ne tey dafa am sage-femme di fa ñëw di xool xale bi tous les 2 jours. Day ñëw rendez-vous, xool xale bi, xool état santé xale bi, te booy dem hôpital moom lay àndal. Man mu wër naa Europe gépp, mais musuma ko tëg bët. Ça veut dire que pour wane ne rek même biir Europe écart yi dafa am, maanaam dëkk yu bokkuñ, maanaam même biir Europe, maanaam écart yi dafa am, maanaam rawante bi ñu rawante biir Europe dafa am. Waaw, kon lii nii ba ma ko gisee sax, man dafa doon lu bees sax, parce que musuma jàpp ne réew sax am nañ doole ju toll noonu ba nga xam ne même xale yu juddu ci dëkk bi mën nañoo xëy di leen toppatoo ba keroog ñuy màgg. Waaw, kon xam nga loolu, kon ça veut dire day wane ne loolu bu ko italien gisoon moom danaan ñoom amul seen réew effectivement, parce que tollooguñ foofu. Waaw, pour wax rek même biir dëkk yi dafa am écart seen biir. Waaw, kon waxatuma nag ñun ay dëkk yu ndóol lañ, ay dëkk yoo xam ne yoruñ lañ, dëkk yoo xam ne nit ñi dañuy dee 400, 500 000. Boo demoon hôpital léegi di nga fa fekk fi ñoo xam ne doo leen fa fekk semaine prochaine, parce que amuñ luñ opéré tout simplement. Luñ opéré amuñ, semaine prochaine doo leen fa fekk, lal ba day vide, parce que buñ opéré wul dañuy faatu, te amuñ luñ opéré, te sunuy état amuñ doole bul opéré leen. Kon ci gàttal, dëkk yu mel noonu bu fa nit nekkee wala nga koy jiite, dëkk yoo xam ne dañoo ndóol ba yàqu, dëkk yoo xam ne amuñ alal, lañ am as tuut dañ ko war a yaxanal, dafa war a transparence, dañoo war a xam fan lay dugg ak lan lañ ci dugal. Waruñoo nangu tamit kenn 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 ci dëkk bi ñuy gis ne salfaañe na alal jooju nga xam ne moom lañ am as tuut. Waaw, kon ci gàttal, réew mu ko ci deful tamit, sa waa réew danañ jóg, sa waa réew danañ jóg. Ñi nga xam ne tey ñooy say noonu waa réew, parce que réew yëpp ami noonu. Waaw, parce que Maroc googu tey boo demoon tey xool ay noonam, tey ñi ko wër ñoom daanaka ay noonam lañ. Waaw, léegi yow li boo boolee say noon yi ci biti, kon lépp lu jóg sa réew mën nañ cee dolli cere dolli ci ñeex. Waaw, parce que bii régime bu mu mënta doon ci àdduna bi am nga ennemi. Ba ci Amérique am nañ ay ennemi. Régime boo mënta dem ci monde bi am nga ay ennemi. Waaw, kon boo amee ay ennemi ci biti, am réew mu ndóol, la nga xam ne moom ngeen amee ku néew dafa war a transparence, dañ ko war a dugal ci farata, te farata googu ñu doon muy transparent, pas ay quelques personnes di ko séddoo.
Kon ci gàttal, Afrique gépp, du Maroc kese, réew moo xam ne deful lii, peuple am dana jóg. Waaw, parce que peuple yooyu lañ am, amatuñ patience, bokkuñu ak suñ papa yi, bokkuñu ak ñun ñii. Jeunesse actuellement duñ ñun. Jeunesse bu amul patience la, bu munta xaar la. Kon jeunesse boobu noonu tey boo ko yoree te yow nga ndóol, yoroo lu mat, kon loolu nga yoro kus néew, lépp lu muy dugg dafa war a transparent, pas ay quelques personnes di ko séddoo bàyyi ñi ci des. Waaw, kon peuple yu bees yi nii tey muy Afrique, am na loo xam ne mënatuñ ko nangu, mënatuñ ko nangu. Ay doomu président bu nekk di louer ay yacht, di taxawaale ci àdduna bi, di lekk seen xaalis, loolu wax dëgg Yàlla mënuñ ko nangu, loolu mënatut a ne. Kon il faut ñoo xam ne peuple yi loolu mënatut a ne. Waaw, kon ku ci bëgg a téye sa peuple moom dafa am loo xam ne ala kulliyaal mooy li nga xam ne moom maanaam amuñ, waaye nag li fi nekk kus néew nañ ko yaxanal, fa muy dugg tamit nañ ko xam, pas ay quelques personnes di ko séddoo. Waaw, kon ci gàttal Maroc gi la muy xeex moom moo nekk fépp ci Afrique. Waaw, kon sun nguuri Afrique li ñu war a gën a góorgóorlu mooy xeex corruption. Waaw, parce que jeunesse bi actuellement munuñ ko de. Waaw, munuñ ko, munuñ nekk ci dëkk yoo xam ne ay nit dañuy séddoo alal ji di leen bàyyi. Waaw, loolu ñun mënoon nañ ko, suñ génération mënoon nañoo mën, mais ñii mënuñ ko. Kon ci gàttal du Maroc kese, réew mu munti doon ci Afrique am na loo xam ne mënutut a nekk, il faut nguur yi comprendre ko. Kon daal ci gàttal nañ Yàlla ñi leen ñaanal Yàlla bu mu exagéré, Yàlla bu mu ëppi loxo. Mouvement de protestation day am fépp ci àdduna bi, mais li koy alimenter, dolli ci cere dolli ci ñeex moom en général mooy ñi nga xam ne seen say ennemis la ñuy doon, ñoo xam ne tey bëgguñ nguur ga dem. Par exemple tey bëri na fi dëkk boo mënti dem ci àdduna, am na fa koo xam ne ma nga fa doon gas tey benn mine boo xam ne xëy na dañoo seppi loxoom, wala bëgg naa gis ba loo xam ne bëgg na cee profité, parce que nekkul ne état yi kese maanaam dañoo am yeneen par ak yeneen état, non, mën na doon ay multinational sax. Waaw, suñ réew yi nii loolu la, mën nga doon ay multinational boo xam ne tey dafa am lu mu bëgg seen dëkk, wala am na contrat yoo xam ne pertoon na ko, wala yoo xam ne am na concurrence am boo xam ne il faut mu jëlee ko fa, parce que bu ko fa jëlewul tey bon du mën a concurrence ak moom ci àdduna bi, lam yor bëgg na cee teg loxo. Ñooñu rek dañuy créer ay moyens pour déstabiliser yenn état yi. Kon état yi ci monde bi yëpp dañ leen di déstabiliser. Waaw, état boo munti dem ci àdduna bi am na ay noon yoo xam ne bëgguñ état boobu fanaan fa. Waaw, ñeen li ci ëpp intérêt la, intérêt économique lay doon, intérêt exemple xaalis lay doon. Mën na bañ a doon état comme ni ko ñenn jàpp sa moromu état, mais mën na doon ay multinationales yoo xam ne dañoo yor seen alal wala ñoo am seen concurrent boo xam ne dañoo war a xeex ba kon te arrangé woo leen, te jàpp nañ ne buñ la fa jëlee loolu mën nañ cee teg seen loxo. Kon fépp leer. Kon mouvement de protestation loolu mooy danger bi. Danger bi ci nekk dëgg mooy ñi koy alimenter, maanaam ñi nga xam ne mën nañ cee yokk yokk foo xam ne mën na la andil, mën na andi beneen guuta. Kon ñu ñaanal leen Yàlla ci Yàlla tegeeg jàmm ak salaam, ñu jóge ceeg jàmm ak salaam. Mais Maroc moom wax dëgg Yàlla donte ko royaume lañ nekk, mais franchement Afrique gépp kenn tanewu ko fi. Waaw, ci lépp nag kenn tanewu ko ci. Waaw, xam nga nag loolu lépp ñun ñoo koy wax ñun ñi ci biti, mais am na koo xam ne mi ngi biir Maroc, am na loo xam ne mënu ko nangu parce que mënut a nangu lenn li. Par exemple royaume ñoo xam ne dañuy judd sa doom gën ñëpp. Waaw, am na ci koo xam ne tey biir Maroc tey boo ko joxoon àdduna ak li ci biiram loolu mënu ko nangu. C'est que dëkk naar yi tamit yooyu beneen problème la, parce que da am peuple yoo xam ne am na loo xam ne mënuñ ko nangu, effectivement yombut a nangu. Waaw, par exemple prenons le cas de benn réew comme Émirats yi wala Qatar, nga xam ne ay réew yu am alal lañ, seeni population ñu ngi ciy gis seen bopp, mais ñooñu bu ñuy révolter li ci ëpp du doon yow li ngay révolter yow. Ñooñu bu ñuy révolter la ñuy révolter mooy benn classe boo xam ne day am ci dëkk bi juddu gën ñëpp. Waaw, parce que réew yi tamit wax dëgg Yàlla loola fa am ñoo xam ne dañuy juddu daal di gën ñëpp. Waaw, loolu nag du ñëpp ko mën a tolérer. Waaw, kon dafa am benn système boo xam ne tubaab yi boo gisee seen réew yi ñu garanti ko, buñ jàpp ne ay xam-xamu tubaab la wala yëfi tubaab la, déedéet, l'islam moo ko fi andi. Lépp luñ naan la cohésion sociale, lépp luñ naan l'égalité des chances, lépp luñ naan tey démocratie bii ñuy tudd nii, lépp état islamique yi ñoo ko fi andi. Loi yëpp yu baax yëpp état islamique yi ñoo ko fi andi. Waaw, kon ñun it te loolu moo tax nag ñoom seeni réew ñoom ñooy réew yu ëpp liñ naan tey cohésion sociale, maanaam dëkk yoo xam ne tey leer na nit ñi ne duñ xeex seen biir. Waaw, loolu ci réew tubaab bi rek nga koy fekk, maanaam dëkk yoo xam ne amuñ menace su révolte seen biir, loolu seen réew yi rek nga koy fekk.
Par exemple, buñ doon lim dëkk yi, am na 10 dëkk yoo xam ne jàpp nañ ne dëkk yooyu du maanaam doo am révolte, maanaam du fa am. Mën naa am parce que Yàlla lu munta dogal amul, waaye ñoom lañ gën a yaakaar ne maanaam tey dundinu doomu aadama fa la gën a jàppande. Loolu nag duñ ay jinne, duñ ay malaaka, dañ ko liggéey. Dañoo fexe ba inégalité sociale ñoo ko dàq xeex ci àddina bi, maanaam ñëpp daal di yem ci réew, amul juddu gën kenn, ñëpp a yem parce que ñëpp a yem ci Yàlla, amul juddu gën kenn. Ñun nag suñ réewu tubaab yi, réewu naar yi, da cee bëri ñu dëkk yoo xam ne dafa am ay classe société yu fa am, ñoo xam ne dañuy juddu daal di gën ñëpp. Waaw, juddu nekk ci beneen planète, yéen ngeen nekk ci suuf, loolu nag du ñëpp ko mën a accepter. Kon ci gàttal, Yàlla na leen Yàlla jàppale, taxawu leen ba nga xam ne ñu génn ci guuta googu noonu, parce que Maroc moom wax dëgg Yàlla dëkk bu ñu tane la, comme ñenn comme ñun ñuy xool ci public bi, maanaam Afrique gépp bu ñu ci bari bu ñu sañoon mel na ñoom. Waaw, parce que Maroc moom wax dëgg Yàlla fi mu toll nii benn géant la Afrique, te ay nit kese ko liggéey. Du seen sous-sol, du lenn, ñu leen ëppale sous-sol képp a fi nekk. Nigéria gi, Afrique gépp boo leen dajaloon ñoo daanaka ñoo fépp meññat. Ñu ngi nii demuñ fenn, fenn lañ demul, léegi lañ commencé góorgóorlu sax di jéem a soqaliku. Waaw, mais Maroc kon loolu lépp ay nit ñoo ko liggéey. Maroc wax dëgg Yàlla dëkk la boo xam ne bu ñuy wax un peu, parce que dëkk ni ñu koy nattee dafa am li ñu naan PIB, maanaam produit intérieur brut. Waa réew ma nan la ñuy dundee ak 10 ans ci gannaaw nan lañ doon dundee, 20 ans ci gannaaw fan lañ toll. Waaw, par exemple yooyu yëpp lu ñuy natt la. Waaw, Maroc nag bokk na ci ñi ci raw ci Afrique gi, à part Afrique du Sud, jàpp nañ ne moo fi tane ci Afrique. Waaw, maanaam boo jógee Afrique du Sud moom moo fi tane. Kon loolu tamit day wane ne réew ma liggéey nañ ko, réew ma tëdduñ di xoole, réew ma amuñ benn dictateur rek boo xam ne xëy na day ñëw di def lu leen neex. Waaw, kon jàmbaar lañ, maanaam tey niitu ba naka lakkale nag man na fay am comme waa Libye, maanaam ngay niitu ba lakkale. Waaw, Libye loolu moo leen dal. Libye sax beneen contexte la, parce que ay occidentaux ñoo fa amoon beneen intérêt, mais toute façon population ba lañ jiital, population ba lañ dem yanu leen. Par exemple ci gàttal la ma doon wax ci audio bi léegi, maanaam la nga xam ne moom lañ def Libye, parce que Libye lu simple lañ fa def, dañoo ñëw fekk ñoo xam ne tey ay descendants la ñoo yoroon réew ma cay jamono, maanaam ñooñu tamit dem ba tekkeetuñ fa dara, bëgg tamit jëlaat seen position ak yenn ci population yoo xam ne tekki wuñ fa dara, ñoom it du yàgg bañ tekki fa dara, dooleel leen, jox leen ay ngànnaay, jox leen ay armes, daal di def benn foule boo xam ne tey mel ne Libye gépp a jóg. Fekk boo xooloon la jóg Libye matul benn 5 wala 10% maximum. Waaw, loolu nag occidentaux yi munuñ koo def yenn dëkk yi. Par exemple tey boo demoon ci yenn dëkk yi ci àdduna bi tey munoo leen koo def, munoo leen koo def comme yow ni nga def Libye. Li tax munoo ko, mais parce que dëkk yooyu noonu tey dañoo liggéey ba liggéey ba ñëpp ji ci seen bopp, maanaam munoo faa dem créer fa sax liñ naan rébellion. Waaw, bu dee nag suñ yenn dëkk yi, li tax mu yomba déstabiliser mooy dëkk yoo dem fekk fa benn xeet goo xam ne dafa mer wala kenn boolewu ko wala tekkiwu fa dara, moom ngay jël rek jox ko ay ngànnaay. Après na waa dëkk ba ñoo doon ñoom ñoo bëgg a xeex parce que dictateur moo fa nekk, dañoo bëgg a jot seen kii. Waaw, kon réew wax dëgg Yàlla dafa am nuñ koy tëggee, dafa am garantie yoo xam ne dañ koy tëgg. Réew ñëpp dañoo war a tolloo, amul kenn ku war a gën kenn. Waaw, mais nag bu loolu moom mooy numéro un. Ba pare tamit seeni alal dañ ko war a séddoo séddoo bu maandu, 100% amul fenn, mais dañoo war a tane. Kon réew lii rek mooy gàllaajam, amul secret. Kon ci gàttal occidentaux yi niñ def Libye, boo ko doon def ci yenn dëkk arabe yi, yenn dëkk tubaab yi, munoo ko. Waaw, dëkk tubaab bu la ci gën a daanaka tardé, munoo leen ko def. Li tax munoo leen ko def, mais parce que dafa am yoo xam ne ñoom dañ ko dépassé, maanaam munoo leen a boole ñuy xeex seen biir, munoo ko. Waaw, kon réew noonu lañ koy tëggee, da ngay fexe ba nga xam ne même noon bi bu ñëwoon mënu laa boole ngay xeex seen biir. Loolu nag liggéey bu rëy rëy la, loo xam ne moom moo ñu manqué, moo manqué Afrique yëpp, moo Maroc ci biir Afrique la, moo manqué Afrique yëpp, dëkk jullit yëpp loolu moo leen manqué.
Maroc mbokk yi, fan yi moom daanaka tàng na lool. Bi mooy démb mooy juróom-benneel guddi boo xamante ni diggante manifestant yi nga xam ne ñu ngi laaj ñu defaraat seen yar, muy éducation, defaraat seeni nekkin, seen yokkat seeni emploi. Organisation yi nag di joxoñ nguur ga fa nekk, rawatina buur ya ci seeni gundaandaat yi ñu nekke. Waaye démb gis nañ ne force de sécurité marocaine bi am na ñenn sax ñu ñëw ànd ak manifestant yi, daal di sànni seeni ngànnaay, bokk ak ñoom ngir gën a taxaw daal ci ne daal faw ñu xoolaat mbirum àtte buur bi nga xam ne ñu ngi nekk rek di doxee nu mu leen neexee di ngundaandaat.
Am na ñoo xam ne dañ bëgg a jóge ci royaume dem ci li nga xam ne mooy république, waaye sax am na ñu ne loolu taxu leen a jóg, ñoom jàmm rek lañ doon manifesta. Bu yëngu amee, ñoom ñi ñoom ñoo ko fa waral, muy ñi nga xamante ni moom mooy les forces de l'ordre. Force de l'ordre bi ne déedéet, ay doomi marocain ñoo wàcc ci Agadir doon jéem a dugg ci benn gendarmerie, ca la ñetti ñi daal di faatoo. Li mën a am daal mooy wax nañ ne la famille royale, muy al ailatu malikiya ci Maroc, bokk na ci ñi gën a ëpp alal ci àdduna bi, ci 10 famille royale, 10 famille yi nga xamante ñu ngi àtte te am alal lool. Daanaka dañ leen di nattal ay milliards yi milliards yi dollars. Kii di Mohamed VI wax nañ ne am na 20 milliards de dollars. Ñi des ci famille bi moom, ku ne yaa ngi alal ju dul jeex. Donc nag population yi ñu ngi noonu. Mbokk yi, li mooy li gën a fës li leen andil.